Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jamaatal islah benn naas, ñu leen di ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Xam naa tey sunu mawduul yow point bi bëgg ñu waxtaanee ko, ñu dolente si ka kële la Birame Souleye. Daf mel ni ab ministre la, am na sortie bu mu defoon. Xam naa boobu ba léegi nag adan yaa salaf ñu ngi génn, ku si nekk di ko ñaawlu sa dernière énergie, ñu si wax wax ju ñaaw sax jëmale si moom. Ba xalifa fekk noonu lañ ko waxee, sañ waxee muy njiitu ADF Salaf fi Sénégal, génn na démb docteur Lo wax na ay wax nag, ni ngeen ko déggee si vidéo bi rek, junj na ne président bi yëg na ko te jàpp na ne président du noppi, dana si jëm dara. Ba pare nag artu na si kaw daal, ndax boo xoolee daal moom lam doon bañ bu njëkk daf ma léegi mu ngi koy def, daal di artu sultaan ñu ngi koy waxee si kaw te du ko def suuf. Bu njëkk gis ngeen ne daan na gën a xutbaawe di junj, waaye daal ak di wax leen bu askan wi fipp, bu askan wi nangam, bu askan wi nangam daal. Buur booy wax ak moom da ngay wax si suuf, waaye doo ko wax si kaw. Loolu nag moo fi changé ak menaces yi nga xam ne daal ñu ngi koy def, dañoo téye réew mi wala daal fi agsi daal si ñoom si xaw a yëpp sax nga koy tuddee yëpp institution yi daal. Te bu njëkk ñoom daf ma la ñoom daal daawul waxee noonu daal lu changé si réew mi. Malgré tamit daf ma la tamit ñoom fekkee ñoom ñooy salaf, waaye nag ñu bari ñoom dañ ne ñoom ay wahabi lañ, fekkee ñoom ñooy salaf ñu koy waxee tamit daf ma la tamit waa ji tamit xaw na leen gaaruwaale tooñ leen daal. Loolu xam naa ak yu ni mel ñàkkul chiffre ngeen vidéo yi si jaar yëpp dañoo bañ di fa dugal di taqal kër gi, waaye ñu woo leen si rek ngeen dalante si. ADF Salaf daal mer nañ, menacé nañ waa ji, menacé nañ république wala président sax nekk mu wut si ay mu def si ay mu def si li mu war a def daal, sinon nag leneen mën naa xew ak yooyu daal. Ñu leen di ziara baax a baax, jërë ngeen jëf.
Man de xam naa ne dégluwuma sax waxu kii bi Birame Souleye bi, wax dëgg Yàlla dégluwuma ko. Ah, boo ko dugaloon sax dina baax, ndax ñi ko dégluwut mën koo déglu, mën a xam bu baax fu ñu waxee dëgg-dëgg. Waaye dinaa commentaire ci kii di ko radd, mooy docteur Mohamed Ahmed Lo. Dinaa commentaire ci moom ne bu fekkente ne sañ naa kaas waxu Birame Souleye bi ba sañ ko yóbbu ci kaw kilifa yi réew mi, kon jot na mboolem tarixa yi ci réew mi def ni mel ni docteur Lo def ci Birame Souleye, dem ci kilifa réew mi sàkku ci moom mu supprimer téereem bii di taqdisu asxaas, ndax yemut ci xas maanaam sax maanaam waaye lim def dafa bari ci téere boobu, dafa nekk ci ay erreur, bari na trop ñu yen ko ci kilifa réew mi, ci seen kilifa la tàmbalee. Kon loolu sufiyanke ci Sénégal yi yëpp dañoo waroon def benn bloc, wala seen kilifa yi def ab bloc sàkku ci xalifa njiiti réew mi ci téere boobu ñu supprimer ko ci mboolem bibliothèque du Sénégal yi, ba nekk interdit ko fi, bu nekk def ko muy danse ci réew mi képp kuñ ko gisee nag ci yow. Ndaxte la nekk ci téere ba njortu mu na bañ ko nattee ci lii mbokk mi wax Birame Souleye, la nekk ci téere ba moo gën a pur, moo gën a salte ci waxu Birame Souleye. Kon loolu moom mii di wax war naa xool boppam ci li mu yan suñu mag ñi, ndaw ñi di koy jooy seen rongoñ mënta fer, ndax saa boo xëyee yem ci mbind ma aw nitam di ko jàllale. Loolu dañ ko war a boole ci moom mi waroon naa boole wàlla loolu ci ab xeexam ba bu taxawee dara di Birame Souleye dalee ci boppam ba noppi tuubal mag ñi, sib na ab téeréem, jéggalu mboolem Sénégalais yi, rawatina ñu ajoo ci mag ñooñu, door mën a sax wax nag lu jëm ci mën a kaasal ku leen tooñ ñoom. Waaw, donte tooñ baaxut, bu ko Birame Souleye defee ànduma ci ak moom, ndax salafis yi wax dëgg Yàlla li may faral di wax, li ma ko waxee ci mbokk mi jamono bi nga xam ne waxoon na ko, ndaxte bu fekkente ne jamono bi nga xam ne suñu mbokk mi gànna wax saa wax ne su mu gisee kuy tuumal waxi sëriñ bi te sëriñ bi gërëm maamam, danaa ko jël saaga maamam. Dama waxoon loolu njuumte le, ndaxte kooku maamam sëriñ bi gërëm na ko, sët bi moo xamut, ñàkk xamut sët bi nag moo ko jàpp, moo tax muy doyee dal jëfi maamam. Waaye maamam ko ñu gërëm la, kon dana doy waat ñu koy saaga ci ngërëmal sëriñ bi ci sët boo xamante ni liggéeyu tarbiyu defu dara. Waaw, kon tooñ moom du ma ci ànd ak kenn. Waaye docteur Lo mi balaa mën a kaasal dara ci loolu ba état bu Sénégal di ko validé, dafa war a taxaw kaasal askanu Sénégal sunu su kilifa sufiyanke yi ba ñu génn ci lépp loo xamante ni defoon nañ ko ñoom ci seen téere boobu nga xam ne mooy tax di asxaas ci ay njumte. Ba noppi téere boobu ñu supprimer ko ci bibliothèque yi Sénégal yi nag, interdit ko ci réew mi spécial, fekk la cay nekk ci ay xaste ak ŋàññi ci sunu mag ñi, rawatina ko mel Cheikh Ibrahima Niass ma nga ci.
Waaw, loolu moom mii di wax waroon naa jiital boppam, wax boppam ba noppi door a mën a wax ci Birame Souleye mi. Alak doolu lépp nag tooñ moom du ma ko àndal ci kenn nag, moo xam mi docteur Ahmed Lo, moo xam mi tax di sa asxaas, moo xam Birame Souleye Diop, moo xam ku mën a doon, tooñ dafay waaxut. Salafi si seen jëf yu baax jàll na, lañ def tedd nañu, kenn mën tox ba ñu bon. Suñ mag ñi noonu seen jëf yu baax maanaam lañ def tedd na, kenn mën tox ba ñu bon. Ahmed Lo tax di asxaas ci yem. Waaye nag ba muy kaasal salafi si ci Birame Souleye Diop, waroon naa mën a xam ne mag ñi seen doom ak seen taalibe ñoo ngi jooy ci moom mi téere boo xam ne ba léegi mënu ci ndongo mënta fer ci moom Mohamed Ahmed Lo mi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Amsa, maa ngi lay siyaare, di la jéggul, di jéggalu imam Alpha Sall. Su fekkente da ngeen am beneen thème nekk ci, maa ngi jéggulu. Waaye xam naa daal su fekkee coow li ak coow li juddu daal dëgg dëgg dëgg, maanaam jar na ñu dellusiwaat nag sunu xutba yi ñuy firi ci wolof. Su fekkee nii lay demee moom, donc lii moom bu doon arabe sax baaxul, waxuma la nag bi mu nekk wolof. Su fekkee lii moom du wax dëgg, du xutba moom. Xutba bii moom la taxoon ñuy jàng xutba lii moom du lii moom. Benn man gisuma ci digle, gisuma ci tere, gisuma ci na ngeen ragal Yàlla, gisuma ci dara. Waaye daa nekk xuloo dong la ak tontu xuloo ak xaste. Maccin dimb dana tax dimba weex. Maanaam ni mu interprète wax jooju moom, loolu lu mu jotee ko xutba. Sëriñ si ngeen di ànd tey ñoom ñoo leen doon saaga démb, loolu mu doon xutba àjjuma. Loolu dañu war a organiser conférence de presse, tontu ministère na leen neexee te bàyyi fi suñu jàkkee suñu minbar yi. Dañu war a organiser benn conférence de presse wala ñu def ko dañ ko def woote ci CCS wax lu leen neex. Waaye dëgg-dëgg minbar yi moom vraiment moom lii moom du xutba moom. Lii moom du xam te kat li gën a metti mooy dafa mel ne démb moom ñoom ñëpp ci lañ xutba. Omar Sall, docteur Lo, Mor Oustaz Mor Kébé ak ñeneen ak ñeneen ñëpp ñu bari ci lañ xutba. Su fekkee yëf yi nii lay demee moom, wax dëgg Yàlla moom dëgg-dëgg moom Ousmane Sylla quelque part, Ousmane Sylla kaw kaw quelque part am na dëgg suñu kaw. Suñu xutba yi daal bàyyi woon ko ci làkku arab ba di ci wax, maanaam buñ nee li xew ci jamono jii ñu ngi ci maanaam weeru sax baan teru na, ñu xam ne kat fàttali nañu ne weeru koor a ngi ñëw, nga ne nekk sax baan weetu maanaam weeru ëpp lu muy woor ginnaaw weeru koor sax baan la. Yooyu moo nekk ni bi xew-xew bi. Suñu weeroo jeexee la xew mooy weeru koor, bu jeexee la ca tege mooy ñu jëm ci war a waajal tabaski dem noonu. Waaye bëgg nañu kat suñu xutba yi na koy télé nanu journaliste téléguidé. Léegi xam ne moom la journaliste yi revue de presse semaine bi imaam yi ci loolu la ñu war xutba, loolu njumte la.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daara ñoo leen nuyu di leen ziyaara wax macha allah. Caay Omar Sall, kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Tey de mi ngi mel ni macha allah, maanaam danoo laal Yàllaa ko yonenteem. Ni ñu génnee tey lu nekk dégg na ko ñoo ko Yàllaa ko yonente, waaye génnewu noonu. Li ma si gën a yéeme nag, maanaam moom mii gi daan wax waajuru yonent saa sallam ay yéefar ña nga sawara, moom sa la bokk. Tey bi muy layal maanaam ki daan ku baax du jur ay salifiya pour waajuru yonente bi, waajuru saxaaba yi nag sa moo doon bonal waajuru yonente bi si ginnaaw ni ay yéefar leen, danoo nekkoon si shirk, ña nga sawara, ba pare bëgg leen a baaxal fii tey. Dégg leen ko, nee na ana waajur, kon waajuru yonente ak waajuru saxaaba yi. Ci Yàlla. Sëriñ Moussa, maa lay nuyu di la ziyaar baax macha allah. Seen nga xutba si làkku olof ka ko ubbi si min bari, kooku moo ubbi buntub caaxaan ñi caaxaan si xutba yi. Xam nga lii maanaam bisu jumaa ñëw nga war a waaraate nit ñi ñu dellu si Yàlla, nga war a jàngale loo xam si nii day yóbbu nit si ragal Yàlla, nga taxaw di xuloo di wax loo xam si nii laalewul dara si affaire islam. Yow daa am sa kuréel boo xam si nii ay at yaa ngi si taxaw di si saaga ay nit, di si xaste. Ahmad Lo dem na bari ñun pas-pas bi nu pas yahut ak nasaraan pësu ko, boo leen fekkee ñi zikkar noo mel ni aw ay xaj yi jiiroo aw rëbb, loolu nga wax ko si ab kuréel mujjul fenn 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 fenn. Nga taxaw fii ñi wax seen waxi caaxaan yi nag naan Danoo wax sama yaay ñii dañu war a li ma waxoon démb rek, ay yar la li war a jàppee, maanaam saaga nit ki façon saaga wu nekk muy muñ, mu wax la génn kàddu gu ndaw nga nekk fanaan da ngay taxaw di wax ak ñaxtu. Ay yar la li war a jàppee ndax danoo réew.
Oustaz Pape Fall, mais li ci gën a yéeme kay contradictoire bi mooy ñoom dañ daan tuumaal ñun mutasawwif ne fii kuñ fi tudd ab sëriñam wala ñu tudd tarixam rek mu jóg, waaye kuñ buñ tuddee lislaam ñëpp naan ceel. Ah, ministère moom xanaa moom ñoom lu tax a jóg mooy li mu tudd moo tax ministère bi yor tudd lislaam bi salafis rek la ba pare ñoom ñu war daka dal. Xanaa kon ñoom it kon ñoom moom kul hisbal di fare di daan wax ñoom xanaa ci lañ nekkoon.
Waaw Imam Moustapha, liñ ci dolliwaat rek dafa am lu suñu borom bindee ay nit. Koo gis seetlu ko nag mu mën a wax jariñ nit ñi lu ñaaw, moom noonu lay fonkee deram. Da nga koy gis ñoom seen àdduna yëpp ñu jël ko di ko sotti si deru nit ñu baax ñi, di leen sosal, di leen wax lu nekk. Waaye nit bu dalee seen kaw rek ñoom ko àdduna tukki na. Waaw, te xam naa lii moom ab réunion la, ni li ñu réunion la joxe tamit seen jàkka yi. Nga xam ne seen jàkka yi su bari ay jàkka yi la noon wax sa suuratul tayyib kii kon tawba, nu mu tudd sax, masjid Isra ala taqwa min awwalin, wala beneen masjid bi ñuy wax seen masjid yu bari loolu la pour indi fitna ci jullit ñi, suur fa seen mbir yi doy na waar. Waaye lii ak yëpp état la, man daal état bi faible na daal. Lii ñemuñ ko def Macky Sall, sañuñ ko sax, sañuñ ko. Ba Macky Sall di nekk di def njaaxu moom, xadis yi nga xam ne da daa tere sax nga yedd buur ci kaw sax ñoom dañ ko daa def. Waaw, te xanaa solee kay fa mu nekk buur moo ko fa teg. Doy na waar, doy na waar nii.
Waaw Cheikh Moustapha, macha Allah, boo séenee li indi li mooy wax loo gëmul, ndax dañoo yoroon ab benn ab kuréel bu ñuy défendre, waaye jaaree ko si turu islam, jaaree ko sa turu islam. Ala kulli xaal daa am kuréel bu noon défendre, am taxawa bu ñuy défendre loo xam si nii comme ni yeneen kuréel yi amee noonu la amee, waaye nag bëgguñu loolu, moo tax du nangoo askanoo si benn tariixa wala benn nangam. Waaye tey jii nii lii daa feeñal lu bare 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 bare, daa feeñal lu bare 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 bare, macha Allah, ndax affaire bi da leen tontu.
Maanaam sëñ bi li ma la wax rek, maanaam jëmmi minbar bi biir jàkka ji, minbar bi mooy problème bi. Yàlla xam ne ñoom mën nañu organiser conférence de presse, mën nañu organiser benn marche, mën nañoo woote fu leen neex si sa fu ñu woote nit ñi dañ leen fekk. Mais ñoom ñëpp ñu jàpp bis bi gën a tedd muy bisu àjjuma, bis ci jàkk, béréb bi gën a tedd muy biir jàkka, béréb bi gën a tedd biir jàkka muy minbar ba, wala jàkkaarloog jullit yi nga xam ne kenn ci ñun boo doon jàng ko da nga ko war a bàyyi, looy def da nga ko war a bàyyi ne tekk di leen déglu ñuy xuloo ak xaste bi. Loolu franchement lu soofa soof la.
Maa ngi ziar Tidiane. Man de li may faral di wax mooy Sofiyanke yëpp nañ taxaw di xool bu état bu Sénégal dalee ci kaw Birame Souleye Diop te kaasuñu seen kaas yi ñuy kaas ci Ahmed Lo, état bu Sénégal jëmu ci virgule. Billahi bee boo ñu jël seen décision bopp. Waaw, Yàlla xam na ko, nañ taxaw di xool. Te ñoom ñëpp dañ cee war a dañ lii dafa war a yaatu de, dafa war a yaatu ñu taxaw di xool seen bët yi ci état bu Sénégal ak Birame Souleye Diop ak Ahmed Lo. Bu leen validé seen mbir yii ba dal ci kaw Birame Souleye wala mu am leen lu mu ko wax, ñu taxaw nag ci kaw taqdis asxaas ak discours Ahmed Lo yi ak discours Amar Sall yi ci kaw mag ñi, nañ ko lijjanti moom ak Omar Ba ak kële ak Alpha xaw ma Diallo xaw ma Alpha Ba. Waaw, ñii seen discours yow moom dafa war a jógee ko. Waaw, seen suñu sëriñ ñoom suñu sëriñ mooy seen ñooy seen affaire yi caxukaay, xaw ma lépp xaw ma cax. Bilaay boo déglu seen discours yi bu Yàlla may xool dëgg-dëgg nga xam ne da nga sa xol bi jëm nga ko ubbi, xam ne nit ñi liñ lay wax ci tooñaange yëpp yiw lay dellu ci yow. Maanaam boo koy déglu boo demul noonu da ngay mujj dee de, sa xol bi mooy mujj doo bëggati kenn ci ñoom, da ngay mujj bañ leen sax.
Imam Moustapha, non, lu raglu la te lu ñaaw la, raglu la lu ñaaw la. Seen affaire de personnel daal li nga ko waxee mënoon nañu war conférence de presse buñ munta baal waaji ñu wax lu leen neex ci conférence de presse ba kenn du ci wax dara, waaye jël minbar rasul sallallahu alayhi wa sallam di ko fawee. Lii yëpp faw daara moo koy waral ak commerce ci diine, commerce ci diine kese kese diine itteelu leen, leen yitteel mooy seenu der ak seenu kuréel kese kese moo leen yitteel. Waaye li nit war na kaa rus sax.
Xutba yu ñaaw yi si minbar boo xam ne boo fa toogee yow da ngaa représenté Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga téye ko di fawee minbar yi, di fawee minbar yi, dana tax jullit ñi sax seexlu jàkka yi. Lu ñaaw la, lu ñaaw la. Waaye lii yëpp organisation dafa am Sénégal ab rabita boo xam ne sax jaar naa sax xutba yi comme ni ñuy def si réew jullit ñi, jël ab thème ni lii la ñuy xutba, ku ko xutba ñu fekk la fa duma la yóbbu la si kaso yi. Jot na. Actualité yi waroom xam-xam am nañ ci ñu wut benn rabita boo xam ne ak kuréel lay doon, waroom xam-xam yi nekk fa, sa genre gars yi xam nañ actualité yi xew yi mën a jëriñ jullit ñi, ñu bind ko jox ko jumaa yëpp, ba buñ ko xutba si wolof sax ñoo xam. Buñ amee seen problème personnel ak nit nag, ñu woote conférence presse wax ak moom bu la neexee. Doy na waar, doy na waar, doy na waar.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Cheikh, macha Allah, Cheikh Diall, maa lay nuyu di la ziar bu baax, macha Allah. Ah, xam nga dalalal nañ ko fii si télé boobu 2S di ko laaj, mu ne ni Seydi Hadji Malick def si Kifaayatu Raaxibiin rek la def, uxta nangam, maanaam daw foofu. Waaye baatu tasawuf bi rek mu nangu ni am na fan ko xaree sax nangu ko, daray tasawuf nangu ko, baatu tasawuf bi rek lépp la dàq. Maxnaa yi nga xam ne mooy maxnaa zuhdu, lépp loo xam ne tasawuf mu ni loolu macha Allah dafa wuuteeg moom, nanguwul daray tasawuf ala kulli haal. Gisoo Omar Sall, macha Allah, bu leen neexee bu leen naqaree daal.
Xanaa moom Pape Fall boo sotloo Omar Sall, maanaam vidéo boo ko dégloo baax a baax, maanaam tooñ gi mu ci tooñ ñooñu nga xam ne ñoom lay défendre, ñoom ñooy jur ay mbandikat, ñooy jur ay sàcc, ñooy jur ay takkaloo ñeenti jabar. Man naa la man li ma ci gën a metti maanaam biir jàkka ji ak minbar bi, franchement loolu mooy li ma ci déranger, Yàlla xam na loolu. Su fekkee dafa woote woon conférence de presse ci wala mu dem ci benn plateau TFM wala RTS waxee ko fa, bon dañ koy toog rek, mais vraiment daal dëgg dëgg jot nañ ñu xalaataat bu baax a baax suñu minbar yii. Am na ci kàddu yoo xam waru faa jëm. Suñu jàkk yi daal bis bu ñu demee ba ko soppi tribune yi mel nii moom dëgg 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 moom dana soof lool.
Sama sëriñ maa ngi ziar baax, macha Allah. Jamono gii maanaam minbar ak fawukaay la ko gaa yi def. Doo xalaat sax si jàkka nga taxaw, doo xalaat néegu Yàlla nga taxaw. Maanaam ku jamono ji bu taxawee xutba minbar di xutba mook Waly Seck ma nekk sax ab conseil di way ñoo yemale, lu leen neex wax, amul benn wax moom di wax jàkka ji. Xoola yow kee dafa wax ni duñ jël salafiya, nga wax ñeneen ba Tuubaa la ñoo jël ay mandikat yi nangam nangam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Hamza, lii daal wax dëgg Yàlla maanaam ak sant Yàlla la, ndax lu bari desee feeñ nag. Maanaam sama yaay du jur salafiya rek, seen xalifa général bi génn di jooy. Seet sa dem nan Omar Sall mi dem na ba tuumaal sama sëriñ Cheikhu Tidiane ni ab chrétien ko jur si réew mi, ab chrétien ko jur. Xoola wax ju bon jooju nga wax ko kilifa jàmbur ba pare di nooy si réew mi. Maanaam ñii dañoo yebaate, Yàlla xam dañoo yebaate ñii.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jamaatul Islah ñu ngi leen di nuyu. Maa ngi jot ci audio docteur Lo mi mu def ma ay jàpp reetaan. Docteur Lo awalan mooy dafa mel ni dafa xamul boppam, maanaam ñàkk xam boppam gim ñàkk xam boppam moo tax buy wax day mel ni masalan ñi muy waxal amuñ xel. Mosuma déglu benn waxtaanu docteur Lo lurul ne balaa muy pare def na toj toj, tooñ na. Mu ngoog, waxuma la sax moom ci wax, xam nga wax sax moom tooñ ci yomb na, waaye tooñ ci bind moo gën a garaaw. Tam amul téeréem booy liir te doo ci fekk ay tooñ, doo ci fekk masalan wax lu dul dëgg, doo ci fekk ay rambaaj, doo ci fekk ay jaxase. Mu ngoog, dafa mel ni ku teqali ko xelam. Xam nga boo dégloo audio bi rek moom tooñ na ci ay millions yi millions yi millions yi jullit. Léegi nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sama xeet dana teqaliku ci nangami kii lu nangami xeet, ñëpp ña nga safara lurul benn xeet. Léegi xeet donte xadis bi daif la nag, xadis bi lu ci nekk ci ay wax kenn xamul nu mu toll, waaye leeralul ko, lëmal na ko.
Léegi firqa boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne mooy firqatu naajiya, mooy firqa bi nga xam ne ñoo nekk ci li Yonent bi nekkoon ak i saxaabaam, ñooñ ñooy ñan? Mu ne woowu yaay masalan ñi ñuy waxee ne masalan comme ñoom ñooñu ñuy waxee ñooy salaf yi, ñooñ lañ ci jublu. Maanaam daal pour nga bokk ci ñooñu da ngay weddi tariqa, doo gëm sëriñ, mu ngoog, doo def tawasul, doo def doo def doo def ba mu jeex. Loolu daal boo ci defee bokk nga ci salaf yi, bu lu loolu masalan bokkuloo ci. Loolu fan la ko jàng moom? Mu ngoog Birame Souleye li mu wax dafa am droit wax ci ñun niñ xamee salafiste. Mu ngoog mooy ñi nga xam ne tey dañuy jël ngànnaay di jàmmarloo ak seen moromi jullit yi di leen rey te bàyyi fi yéeféer yi nga xam ne tey ñooy xawaariju zaman. Mu ngoog doo xool fenn ci taarix foo xam ne benn ñenn ñuy woote ko salafiste mos nañ jàmmarloo ak yéeféer di xeex, waaye jullit yi lañuy xeex ak di ko layee ne masalan jullit yi ñooy kaafirul murtad, ñoom lañ war a njëkk a xeexal ci yéeféer yi ba pare. Te loolu yahud yi leen ko sax, loolu ay leçon yahud yi la, ñoo leen ko sax. Mu ngoog waaye li ma bëgg a wax rek moom mooy moom Birame Souleye sax a ko tane, Yàlla xam na ko, ndax mi ngi bind ab téeréem mu ngoog wala ba ca gën a siiw ba taqdisul ashxaas boo xam ne ku doon compte fen yi ci nekk masalan da nga xëy suba ba ngoon di compte ay fen, te kii moom dafa wax te mosu dégg benn jotaayu xam-xam ci wàllu diine bu docteur di wax lur ne balaa muy pare fen na ci ay fen yi fen yi fen yi fen yi fen yu bare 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 bare. Kon moom warta wax sax nag wax dëgg Yàlla, ndax dallu Birame Souleye sax a ko tane, ndax Birame Souleye li mu wax dëgg la. Ñi ñuy tuddee salafiste ñi nga xam ne dañuy xeex ak jullit yi bàyyi yéeféer yi, kooku kay wax dëgg Yàlla kum neex nga ne sama yaay du ko jur, kooku yaay wax kum neex nga ne sama yaay du jur ku mel noonu, ku mel noonu kenn bëggul sa yaay jur kooku. Koo xam ne masalan rey ab jullit moo ko gën a rey ab yéeféer. Ñoom ñu nekk fii Sénégal dañ amul doole rek, waaye saa yuñ amoon doole yi nga xam ne comme gaa yi nekk Mali am nañ ko, ah kon Sénégal jaxasoo na bu yàgg. Kii moom wax dëgg Yàlla du ma déglu sax ay waxam nag, ndax moom li gaa yi wax bu Sénégal nekkoon réew mu normal moom du wax ci diine, ndax jàngut moom garabu garabu la. Mu nga bu Sénégal nekkoon dëgg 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 wax dëgg Yàlla num sudati réew mu sérieux, kon moom du loon wax ci Sénégal, rawatina di wax ci diine ji sax nag far, ndax xam-xam mi mateewul ko, xel mi mateewul ko, ndax fen yu rëy yi mu fi fenal Cheikh Ahmad Tidiane Sarif kenn mosul koo fenal Cheikh. Mu ngoog yemul ci encore continuer di fen. Kon moom bu fekkoon am gor la, dana am kersa sax di toogati ci mimbar di num tuddati di wax ci wàllu diine wala di wax ci wàllu num tuddati nite, ndax moom dafa nitewul aslan. Wax dëgg Yàlla moo tax moom duma déglu sax ujum nag. Waaw Tijaani maa ngi lay ziar bu baax. Xam nga ñii Yàlla xam na ne dañoo réew réew dong la. Gis nga ñoom ñi ngi maanaam ci xas seeni moromi jullit, ci lañu amee seen 4x4, ci lañ leen tabaxalee juma, ci lañu amee dépasse yu doy, ci lañ amee tur, ci lañ amee mboolem seen dund ci xas nit ñu baax ñi ci lañ ko amee. Te ji nga de pourtant Birame Souleye xasut leen de, waaye ñi ngi ŋawti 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 mel ni ay xaj yu say. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ŋawti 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 mel ni num tuddati, jël jàkka yi di ko utiliser ci côté boobu. Te ñoom ci xaste lañ dëkk. Amul kenn koo ci seetaan mu dem ba ji waxa ba pare ci wàllu diine lur ne gaaruwaale na wala lur ne xaste na. Te loolu sax bu ñuy wax public la, amaa bu ñu wéetee moom la ñuy wax weñ wu ci dal dee. Moo tax ñii Yàlla xam na ne lu yàqu ci maanaam li ñu yàq ci diine ji laa benn masalan yahud yi sax Israël sax yàqul ko, yàqul ya nu mu tuddati yàqul ko ci diine ji laa. Waaw, te dañuy caaxaan rek, Yàlla xam na ko, dañuy caaxaan rek. Yow di dal nga ay siècle ay siècle siècle depuis 1950 ba Abdul Wahab ju ñëw, Muhammad ibn Abdul Wahab ma ngoog, depuis boobu ba léegi deux siècles yu teg ci xas masalan julliti Yàlla yi bàyyi fi yéeféer yi, ci masalan rey julliti Yàlla yi bàyyi fi yéeféer yi, ci lañ nekk ilaa yawmina haada.
Nga kii waxul dara lu may ko ay way juróom duñ gis salafiste ñuy ngawti ngawti nii. Wax na dëgg kay, wax dëgg Yàlla, li ñuy tuddee salafiste kay fii nii waxuma nag salafu saalix ñi tax, waaye ñi ñuy tuddee salafiste ñi nga xam ne tey ñoom rey seen mbokk jullit moo leen gënal rey ab yéeféer. Waaw, wax dëgg Yàlla, ku mel noonu kay jigéen ju baax du ko jur sax. Wax dëgg Yàlla nag, ku mel noonu laa wax nag, ku mel noonu jigéen ju baax du ko jur.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Jamaatul Islaax, ñu ngi nuyu bu baax di leen ziyaara, macha Allah. Waxi Birame Souleye Diop ji de mel na ni tuuse na leen lool, ñoom salafi ñoom adiya salafiya. Waaye de yaakaar naa ni mbetteel gi ñu am ci gouvernement bi mooy ban amoon ca Mali, ndax xëy na ñenn ci ñoom jàppoon nañ ni kii fi nekkoon di IBK, muy Ibrahim Boubacar Keïta, bi ko Assimi Goïta mi nga xam moom mooy président de la transition bi di def coup d'état bi, ñoom jàppoon nañ ne xëy na boobaa seeni mbir dina fa baaxee. Waaye Goïta moom, Assimi Goïta moom di ko xam ne ku yeewoo yeewu la, xam na liñ ci yàq. Bi ñu ñëwee te defat ak ñoom lenn lan la ñu def mooy dañ ko attaqué, commencé di ko wax wax ju ñaaw, ba ci léegi àgg nañ ci di jëf ak di jàpp lenn ci sëriñ kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk foofu ca Mali ak di ko wër, nga xam ne ñoom ñooy seeni ay cible, mooy niti tasawuf yooyu nga xam ni ay mbooloo yu bari ñoo leen topp, ñu jàpp leen. Ko ci yàgg mooy Cheikh Amady Tall moom yi nga xam ni surtout Cheikh Omar Foutiyou Tall la. Boo demee feneen ak feneen ak feneen amuñu fa dara. Gis nga Amadou Koufa moom yi nga xam moo def jëf ju ñaaw jooji ak yéene ya nga xam ni moom la am ci yeneen sëriñ ya fa des, yéene jooju même jàpp leen ni mooy salafiye yii ci Sénégal, yéene ju ñu am ci suñu kilifa diine yii. Ñoom itam jàppoon nañ ne xëy na bu ñu jàppalee Ousmane Sonko ba mu accéder au pouvoir, seen mbir yooyu day gën a, maanaam day gën a jàppandel, maanaam li ñu bëggoon dëgg ci Sénégal dañ koy am. Te malheureusement pour ñoom loolu amuñu ci dara, amuñu ci dara. La preuve mooy gis nañu jamono yële bi Ousmane Sonko de dem ci këru kilifa diine yi ba ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gis na ni ñoom ci ñu baree bari ci ñoom dañ doon contesté loolu, di wax ni ñii daal soo ay soriwu noonu ña fi newoon daanaka ñii naana, parce que ñoom li ñu yewwul mooy Sénégal réew la moo xam ni maanaam islam suufi moo fi maanaam mën nañu wax ni l'islam suufi moo fi njëkk a dugg ci ñoom lii ñuy indi. Mooy kon l'islam daf fiy duggee ànd ak tasawuf, ñaar yooyu dañ fiy nekk ba faw. Te képp koo xam ne yor nga réew mi te bëgg sak yorin rafet, nga déggoo ak waa réew mi, mooy faw da nga ànd ak ñoom ci seen principe yooyu. Te principe yooyu amul benn bu ci dàqonte alquran ak wala sunna, amul ci benn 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 ci ponk tasawuf yoo xam ni dàqonte na ak alquran ak sunna. Kon ñoom li ñu bëggoon moom la ñu amut, mooy nguur gi ñëw def sëriñu diine yi, def turuq yi nekk Sénégal, def leen ay noon, di leen wax wax ji gën a ñaaw ak di leen takfiir rek, di leen tabdi'a comme niñ ko baaxoo di def, nga xam ñoom loolu seen baax la. Loolu nag ñàkk gi ñu ko ñàkk am nag moo waral coow li lépp di juddu. Mais kenn ku ne sañ nga ni sama ñaanuma Yàlla mukk di jara man de, wallahi alazim, bu dee ñii ma gis ci jamono nii di rey ay jullit comme ni ko Cheikh Mouhamad Gueye waxee, di rey ay jullit, di leen takfiir, di leen wax wax ja gën a ñaaw, amoo jël yéene ju rafet ci ñoom. Bu dee lii mooy salaf, ñaanuma Yàlla mukk jur doomi salafis, ñaanuma ko suñu borom, te Yàlla na ma sama borom musal ci di waxuma la sax, waaye am mbokkum salaf yi, Yàlla na ma ci Yàlla suñu borom musal. Ñii réew mu tàkk ñoo ko taal. Boo demee Nigéria ñoo fa nekk, boo demee Mali gi ñoo fa nekk, boo demee Burkina Faso ñoo fa nekk, foo mën a dem rek ñoo fa nekk. Waaw, waaye nag ndeysaan dañuy gën di échec rek. Lii wane ni ci caaxaan ci la ñu nekk mooy lii, mooy lu nu yaakaar ba daw demandoo fa rek, bu loola sottee ñu xam ne duñ ca dara. Te Yàlla na seen échec yàgg. Réew mu ñu nekk rek bala ñoo am jàmm rey ña fa ne, taal dëkk ya. Gis nga ne Amadou Koufa la mu taal ci ay dëkk, kenn daa xam nu mu toll, la mu rey ci aw nit, nee na day jihaad, loolu mooy jihaad. Subhanallah.
Salaamaaleykum rahmatulah Cheikh Mouhamad. Yàlla xam na ni xaw naa yéeme lool, xaw naa yéeme lool, macha Allah. Man téere bi yoroon naa ko sax, waaye dama mujj sax joxewaat ko, ndax saa yu ma ko liiree rek sama xol tànk, saa yu ma ko liiree rek sama xol tànk.
Maanaam mbañ cag Ahmad Lo si tasawuf, rawatina tariixa tijaan. Ba ma nekkee am Pape Fall ba léegi liir naa inkaar kat bu nekk, waaye ku bañee tasawuf ni Ahmad Lo musuma ko gis, musuma koo gis. Wax ju bon ju nekk dem na ba sos foofu wenn sos Nisaria am na génn buum gun fay tàllal buntu leen njéggum siraat, loolu ba askan ko tariixa tijaan ak leneen ak leneen ak leneen. Laa kulli xaal ma ne jàppoon naa moom ku nekk war a kaas, waaye moom mii moom xam naa ne réere na boppam de. Wala est-ce que moom moo bind téere bi, wala ñun yi ñuy gis bu koy wax xanaa moom gisu ko. Macha Allah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jamaa bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Xam naa thème bi tey mi ngi aju ci werante yi ci waxu benn ministre di wax ne réew mu ne dafa am seen waxin, waxin yi fokk ñu koy setantal. Buñ ne salafu saalix, loolu nitu daara yi ñoom ñoo ko gën a xam. Te nitu daara bi ñu waxee salafu saalix, saa buñ tuddee salafi danañ ca teg saalix. Salafu saalix muy saaba yeeg ñi tegee ci saaba yeeg borom ngir yi, mag ñu baax ñi, ñi taxawu diina, ñooy salafu saalix. Ñoom bu ñuy tudd salaf yi danañ tudd ca saalix ga. Fii ci suñu réew Sénégal, diggante 2000 ak léegi salafiste moo fi siiw. Ba gune yi nga xam ne am nañ 20 ans léegi ba am 23 ans ba 25 ans, boo ne salafiste ñoom xamuñu salafu saalix. Déedéet, xamuñu imaamu Malik, xamuñu Abu Hanifata, xamuñu Shafii yu, xamuñu Ambal, xamuñu salafu saalix. Fii ci Sénégal li ko dalee 2000 ba léegi, boo ne salafi, salafiste, borom tubooy ju gàtt, borom sikkiñ bu gudd, koo xam ne boo tuddee borom tariqa mu ne xéeféer la, nitu biddaa la. Xale yi am 25 ans ba 30 ans yëpp loolu lañ xam ci baatu salafiste. Moo tax nag ministère bi muy wax waxinu sénégalais la waxee, mooy salafiste. Salafiste boobu dafa am ñu leen xam ci seeni doxalin ak seeni weddi ay salafu saalih. Salafiste daa am ñu leen xam ci seeni doxalin ci weddi salafu saalih, xeefeer loo leen. Moo tax fii ci Sénégal buñ ne salafiste mooy koo xam ne doxalin boobu ngay doxal, mooy sa tubéy ji day gàtt, sa sikkiñ bu gudd, nga bari looy yor soccu, doo nuyuwante kenn, da nga julli ci jàkk ja boo ne salaamaaleykum tëb nga dem sa yoon, doo nuyu sa baay, doo nuyu sa yaay, ndax dang leen yéeféerloo wala dang leen def nitu bidaa. Ñi leen xamee noonu nag rafetlu fuñ seen doxalin. Te it boo gënee dem ca kaw, boo demee gënee dem ca kaw, dangay fekk ñoom seen cosaan mooy weddi nit ñu baax ñi, ne kenn du ziyaara nit ku baax, kenn du ziyaara waliyu, ba ci ziyaara yonent bi sax ci ñoom am na ñu koy tere. Bu boobaa nag itam ñu xamee leen itam ay jihadiste léeg-léeg de dugg ci ay jàkka de di rey, saa suñ jekkoo jullit buy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah ñu rey ko. Ki leen xamee noonu nag bu ko neexee mu ne man sama wayjur bëgguta jur salafiste. Kum neex itam nga ne man bëgguma jur salafiste. Loolu mooy wax bi. Waxu sénégalais bi salafiste ak salafu saalih bokkul.
Salafiste génération yu mujj yi ñoom ñoo ko xam, te niñ leen xamee itam baaxut, niñ leen xamee baaxul. Kon ñaari tur la. Salafu saalih, jàngalekatu daara yi, ñi nga xam ne ñu jàngale téere yi, ñoom ñoo gën a xam salafu saalih. Ay benn benn lañ fi ne ci réew mi, waaye boo demee ci réseaux sociaux yi ak ci génération yi, ñoom salafiste lañ xam. Salafiste nag dañ koy méngaleet ku yore benn fettam de fett rek di rey nit ñi ak di xéeféerloo nit ñi. Loolu mooy xaajale bi. Kon ministère bi wax moom ci salafiste lay waxee, waaye waxeekut ci salafu saalih, waxeekut ci salafu saalih. Loolu moom na leer nañ ci ñun ñëpp, ñu xamee ko noonu ne wax ji noonu la demee. Lii rek li ñun lañ ci doon wax. Beneen bi ma ciy teg ci xutba ci wolof, man ànduma ci, ndax xam nga xutba yi ñu déglu ci wolof moom xuloo la. Ñëw ci jàkk, sa xel mi yépp war a dellu ci Yàlla, sa xol bi war a tooy, nga dellu ci sa borom. Ki ci minbar bi wax waxi àdduna, wax waxi xuloo ci diggante jullit ñi kese nag, waxu sax jëmale ci benn yéeféer. Su boobaa yow sa teewlu gi nga doon teewlu ci jumaa ji dafay mujj sax far dal di nëx, dootul mën a mel na war a mel ci ni nga doon teewloo sa borom. Moo tax man xutba ci wolof man daal d'accorduma ci, ndax xutba ci wolof mooy indi ëllëg jàng faatee ci wolof, mooy buntu bi. Waaw, xutba ci wolof nit dana ko defi, wàcc ci minbar bi, kabbar, commencé maa ngay sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy borom xaalam bi, Yàlla mi nga xam ne mooy yërëm ku ko neex ci àdduna, yërëm ku ko neex ci àllaaxira, Yàlla mi nga xam ne mooy maliki di yow mi diini, mooy borom bés penc. Nit dana mosa jàng faatiha ci olof ngir na ñi ne ci jumaa ji xam li muy wax, wala mu jàng ko ci séeréer ngir ñi ci jumaa ji xam li muy wax. Ma ne encouragé wul jàng arab. Te it mag ñi nga xam ne ñoom ci ñoom lañ sosoo, ci ñoom lañ jàngee diina itam, dangay gis ne ñoom ñëpp dëppoo woon nañ ci xutba ci arab, te daan nañ ko teggin teggin boo xam ne yow dafa mel ni da nga xam li ngay wax. Boo xamul li ngay wax itam, leer wax ji dana la daaneel. Maalaaji Maalik xutbaam boobu bu siiw nga xam ne am na ba léegi, am na ñu koy def, nga xam ne mën na 40 ans wala 50 ans ba léegi. Atajmauna maa la taakuluuna, atabnuuna maa la taskunuuna. Su waxin ba mu koy waxee ak toroxlu ga, daf la yóbbaale yow ci toroxlu, te dafa mel ni dañ laa yenkewal li muy wax, ndax wax ju toroxlu ja ak wax ju dëggu ja jëm ci Yàlla. Te it Yàlla may nañu ñu am temps balaa in ilimaan di ñëw di taxaw ci minbar bi, am na ku mën a tekki xutba ci olof, nga xam ne imaam moom bu ne asalaamaaleykum rek xutba ci arab, xutba ko xutba woo xam ne baat bi dafay neex, baat bi dafay delloo nit ñi ci Yàlla, mu julli. Loolu man moom laa gën a d'accord ci xuloo ci kaw minbar, di tudd ay baati français wala di joxe exemplaire ci ay nit ñoo xam ne sax duñu jullit. Léeg-léeg nga làkk jumla français ci biir olof bi, bàyyi arab bi. Loolu favorisé wu ma loolu te rafetlu ma ko itam.
Macha Allah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jamaatul islah bayna naas, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen wàcce seen wàccuwaay, tey ñaan borom bi subhaana taala boo ñu defal tawfiix. Ñu ngi nuyu mboolem sang yi fi nekk yëpp, bàyyiwuñ kenn ala kulli xel. Mel na ni xew-xew bi moom mooy actualité ci fan yi. Waaye ala kulli xel day Omar Sall mi moom li muy kaas ci Birame Souleye Diop, moom li muy def nii moo ko gën a xaram fuuf ala kulli xel. Ñoom danaa xanaa dañoo xamut ni xutba gi ci julli gi la bokk ala kulli xel, wala dañ koy fàtte. Maanaam xutba gi dafa bokk ci julli gi, kon xutba juma.
Kenn wuru cee régler say compte, maanaam say compte personnel ala kulli xaal, di ci xuloo ko def yu kenn xamul. Bu ñu ñëwee di xutba, nanu wax te Yàlla tax, wax li Yàlla wax, wax li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, wax yi borom xam-xam yee nit ñi, delloo leen ci Yàlla, fàttali leen seen diine ak ca. Xutba duy caaxaan ala kulli xaal. Waaw, waaye nag ala kulli xaal maa ngi dégg ñuy wax sax naan lii li ñu ko def ci olof moo jur danse yëpp, waaye neexut a weddi, ndax Omar Sall mii tey jii bu doon xutba ci arab rek la koy def, yaakaaruma dina xutbaati moom, ndax moom ala kulli xaal moom xutbaam yëpp, même bu dul xew-xew bi, xutbaam yëpp nii rek la gaaruwaale rek, gaaruwaale ñi nga xam ne bokkut ak ñoom pas-pas. Man ñiy topp ci ginnaawam di julli ñooñu laa yërëm. Ala kulli xaal nit koo xam ni daanaka defarut, yow wóor ni la kii defarut, du ci melokaan, du ci dara, ala kulli xaal xam-xam bi matewoo ko, maanaam nga di ko def foofu imaam ak yu kenn xamul. Lii muy def nii moo gën a xaram ka moom li muy kaas, te lee sax boo ko seetee ba ci biir kee la ko tax di wax ak ñoom li tax ak li ñuy wax ak la kee di wax comme Yàlla ak Yàlla. Waaw, jël mbir mi bëgg ko yóbbu ca salafu saalih, ñoo la gën a tey ni ki doon wax waxul salafu saalih, ñiy jëf seen jëf yii, seen ñoom seen xeet gii ak ñu mel ni ñoom, kooku ñoo ko tax di wax di salaf salaf lu. Waaw, te fekk ñoo fa salafu saalih jaar comme Yàlla ak Yàlla. Waaye lii muy def nii moo gën a xaram foofu moom li muy kaas, taxaw ci jàkk men bari Yàlla yi, xutba bokk ci julli gi, amul loo ci def di ci xuloo ba ko wax wax yu bon ak di ci régler say compte personnel. Xalaat li xel.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, jamaatul islah bayna naas, ñoo ngi leen di ziyaara baax, di leen ndokkeel. Waaw, man de gars yi seen affaire wahabis yi daal lenn rek laa ko jàppe de, mooy dañoo yëpp état bi rek, dañoo yëpp état bi rek. Yow ñëwoon état bu Macky Sall bii état lañ yëpp rek, moo tax ñuy jóg di engagé Birame Souleye Diop, mais Birame Souleye Diop def leen dara. Bu docteur Lo génnee wax, Ngor Soo Sall génn wax, ñoom ñëpp ñoom kenn ku ne dem xutba ko, kon dañ ko préparé rek, loolu rek la. Waaw, lan moo tax man nag li may laaj mooy lan moo tax ñoom ñu yëpp état bi te bu ñoon état bu Macky Sall, parce que ci ginnaaw bu leen fàtte ne kii jógoon na fi songu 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 Jomaay, Ngor Soo Sall noonu. Waaw, moom turam moom bëgguma ko tudd sax. Waaw, Kanta nag waxuma la Ngor si Sall, mais Kanta nag bu dee docteur Lo mi moom amul lu mu wax, moom li mu fi wax amul kenn ku mas a saaga wu toll nan moom mosu moom mu boole àddina yëpp saaga leen ba pare ñu bind ko ci téere yi, mu nekk ci mémoire yi di dox, àddina yëpp di ko liir. Salafis yi mbokkam yooyu ñu ne ay salafis lañ, ndax man góob ne ay salafis lañ. Léegi ñoom ñëpp bu du set bu ñu xëyee soo ba ngoon nekk ci internet bi di occupé di nettali lu nekk ci téere bi te dara rafetu ci jëm ci nit jullit yi, moom daa amatu lu muy kaas. Kii dafa ñàkk fayda waay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Baye Mbaara, ñu ngi lay ziara di laaj sa jàmm yaram naka njaboot gi ak xale yi. Kàddu yi am na solo, am na solo lool lool. Même si ministre bi sax def na ab sortie, da kaa bind nag ci français la, même sax mi ngi siy leeral moom wax ji ñi taxoon muy wax, te moom dafa mel ne sax dégg na bu baax, xam na luy salafu saalix sax ak salafisme daal. Moom sax mi ngi koy préciser daal, préciser na ko. Xam naa jox naa ko professeur Mbuus, bu ko firee def ko ci langue yaaram wolof ba pare dinañ ko fa dugal, ñu ñëpp gën kaa xam. Def na benn léegi benn sortie, incha allah. Jërëjëf, jërëjëf.
Cheikh Omar Sall, Imam Omar Sall moom dama yaakaar ne dadul fàttaliku. Waaw, ndax li ministère bi wax rek tax muy tàng ka aaloo ko say nii, ñoom mel na yooyu wax yooyu yàgg nañ di ko wax ci suñuy kilifa ñun, te taxul suñuy kilifa kaas, taxul ñu dal ci seen kaw wala ñu attaqué leen wala ñu xuloog ñoom. Waaw, dañ naan pat rek jàpp seen jaamu, nekk ca lañ nekk, nekk ci seeni ruq débir daka jàng ak nekk la seeni nekk ca la seeni maam nekkoon ca tool ya ak ca àllu ya ak ca daara ya. Ñoom ñiy wax wahabiste yàgg nañu wax wax yu mel noonu. Waaw, ay xas suñuy sëriñ, def leen ay bokkaalekati Yàlla, def leen ay nitu biddaa, de jàppe leen ay nit ñu réer. Yàgg nañ di ko wax, di ko wax ay pub ci public yi, nekkul sax wax yu ñu nëbbu, waaye ci public yi di ko wax. Li ci gën a fees nag muy Ahmed Lo ak Omar Sall mi. Ahmed Lo moom daanaka sax bind la ko nit ñi gën a xamee. Waaw, ni ko sëñ Mohamed Gueye waxee, ay bindam moom Ay kufran rek daanaka lay bind, ndax attaqué ay nitu Yàlla, seeni xaqida nga di ko gaafal ak di ko dajji, loolu kufran mënu ko weesu. Waaw, li ministère bi wax nii benn wax mu yëngal seen aras, teer leen a yendu yendoor yandoor, teer leen a fanaa yandoor, teer leen a nelaw, teer leen a yandoor, teer leen a nelaw ci benn wax. Ñoom bañ fi duggee ba léegi ñaata wax yu xasaw lañ ñeppee ci seeni gémmiñ, bind ko ci seeni téere, di ko wax ci sunuy sëriñ, ci ay bokkaale Yàlla, ay nitu bidaa, ay xas, ay ŋàññ, ay saaga, ba ci bitim réew yoo xam ne mooy bilaadul xarab, bilaadul arabiyati al muslimin. Waaw, nga xamee ni dañ leen di dañuy jaxase, rawatina tarixatul murid, tarixatul muridiya. Day dem bitim réew sax naan ay bokkaalikati Yàlla lañ. Waaw, di jaxaseeg naar yi ba naar yu baree baree bari loolu lañ gëm. Ñoom yooyu yëpp ñu di ko daan ko def. Doo dégg suñ sëriñ yi kenn attaqué leen ci, doo dégg soo gis benn sëriñ bu génn def ci dara, wax ci dara. Bu ko dee kaas it ay indi ay layam rek teg. Waaw, indi ay layam teg, dàq seeni wax. Ñoom buñ dee wax it, buñ ko dee naqar noonu lañ koy naqarloo. Day ñëw ci Alxuraan ak hadis, indi seeni lay. Waaw, pour ñi nga xam ne ñoo leen di diglu, ñooy diglu ibaadu yooyu di xas sëriñ yi te amuñu njàng, ñu mën leen a xamal ne ñoom li ñuy wax ay waxi soxor la, waxi kañaan la, ay waxi noon la, waaye seeni wax dara amu ci. Waaw, ndax duñ indi ay dalil yu dëgër, ay lay yu dëgër duñ ko indi. Waaw, loolu nag kon bu demee ba tey jii nag, loolu bu demee ba tey jii nekkul ne bor bu ñu leen di delloo, nekkul ne bor bu ñu leen lebal, waaye bor bu ñu leen di delloo la. Waaw, boro du bor boo xam ni dañ leen ko lebal, waaye ñoom bor bu ñu leen di remboursé la, delloo bor bu ñu leble woon la. Ndax dañoo yàggat lebal tarixa yi, te ñoom sax li lebal tarixa yi ci ay musiba, ay kii wax yu bon, bu leen ko tarixa yi fayoon, bu leen ko delloo, mooy bu leen ko doon remboursé, mooy bu leen ko doon delloo, kon Sénégal tàkk na. Waaw, wax naa ko sànq, fii bitim réew dañuy kalaame naar yi yoonu murit, kalaame naar tijaan yi, dañuy bokkaale seen wasifa yi, biddaa la, nangam sangam nangam, wasifa yoo xam ne salaatul fatih, istigfaar, hamdala, xawxala, xasbala, yooyu de moo ne ci wird. Boo ko dàqee dàq nga sunna, parce que yëpp ñëw ci sunna. Waaw, kon ñoom lii ministère bi wax benn wax bii rek yëngal seen aras, bor buñ leen di dellool, waaye du bor buñ leen lebal, ndax ñoom yàgg nañoo leb li yu mel nii. War nañoo delloo ci seen xel, delloo ci seen xel bu baax, ndax buñ doon delloo ci seen xel yi ñuy def nii dañ ko baax te may tarixa yi jàmm. Kon kay nañuy def sax kay mooy di bind ay téere di tagg tarixa yi, di leen tagg, di leen njukkal, ndax diine Sénégal kat tarixa yi ñoo ko téye. Na ko Sëriñ Saalihu Sow daan waxe, tarixa yi ñuy xeex dafa mel ni ñoom ñu yéeg ci kaw garab ba yéeg ci kaw garab ba pare di gor ndànjantaan ba, ndànjantaan ba nga xam ne yow ndànjantaanu garab gi nga yéeg, ndànjantaan ba boo ko daggee bu daanoo foo jëm, da ngay daanu ci suuf. Waaw, nga xam ne tarixa yi ñuy xeex ñoom ak di ko noonu ak di ko bañ, tarixa yi ñoom ñoo leen fi bàyyi. Bu fi tarixa yi jógee ñoom ñu jóge fi. Tarixa yi ñoo téye lislam bi fii Sénégal, ñoo tax tubaab yi amuñu fi accès. Mais bu doon tarixa yi fi nekk, lu ne la fi tubaab yi dugal, façon loi yu ñaaw yu ne, yu bon yu ne, ay franc-maçon, góor jigéen, loi yu bon yu nekk. Te loolu mooy rek ki ngëmu jullit. Waaw, ñaawteef yooyu mooy dem ba nit ki xottu jullit moo fay ne, waaye jullit dëgg dootu fa ne. Lu mel ne li waa ji doon ñu sànq, Ci hadis boobu ñaan sama xeet danañ teqalikoo 70 pàcc, benn rek moo ci walaabal. Loolu dégg-dégg la laaj, ndax yonante bi day waxe penku, nit ñi dégg soowu léeg-léeg, te waxi Yàlla ak waxi yonante bi sorewuñ, du ma ne ñoo yam waaye sorewuñ. Ndax Alxuraan bu ne juróom-ñaari pirin la am wala 70 pirin, ndax buñ nee Alxuraan am na juróom-ñaari pirin, juróom-ñaari pirin yooyu mën naa ne juróom-ñaar, mën naa ne 70, mën naa ne 700, mën naa nekk 7000, mën naa nekk 70,000. Ndax Yàlla dañuy wax ne tàmbaliwul fenn, yamul fenn. Yàlla kenn xamul lu mu doon, waaw, kenn mënu ko takk fenn. Day wàcc si ba fekk si doomu aadama yi ci seen déggin ak ci seen liñ mën a comprendre rek. Yàlla foofu lay waxee ak doomu aadama yi, waaye Yàlla waxam nit tuuti na ci di ko dégg, tuuti na ci comprendre waxi Yàlla. Moo tax Alxuraan ñu bari dañ daan xaw a moytu di ko firi, wala dañ daan moytu sax di ko firi, ndax firin yi nga xamante ni moo am ci biir, ndax ragal waxal Yàlla loo xam ne waxu ko, moo tax ñu daan moytandiku yooyu. Waaw, xam nga démb la xew-xew bi am fii Dakar, xaw ma jàmmalaay Yoof, Cambérène Yoof. Man laayeen yi dama dëkk, dama ci dëkk ak ñu bari fii ma dëkk sax, kër gi ma jëlool ñi ma wër ñëpp daanaka ay laayeen lañ. Seen jàkka yi, seen jumaa yi dama fay julli àjjuma. Li ma gis ci seeni seen kii daal, seen doxin, seeni kilifa, waxuma ñoom nag, waxuma, xam nga boo nee laayeen mi ngi mel ne nga ne mu yoonu murit ak Sëñ Tuubaa ak waa këram. Waaw, yoonu murit mooy képp koo xamante ne woote nga, dégg nga woote sëñ bi rek nga ñëw wuy si. Woote yoonu tijaan mooy képp ku dégg yoonu si Ahmad Tijaan si nga sërif nga ñëw wuy si ko. Waaye bokkiwul ak ñi ne ci yoonu tijaan ak njabootu si Ahmad Tijaan sërif bokkiwuñ. Waaw, ñi nga xamante ne ñoo wékku ci Baay Laay nga xam ne ak njabootam, man li ma gis ci ñoom mooy maanu, gis naa ko ci ñoom, seeni xol it dara nekku ci, ndax day man seeni xutba dama koy déglu, seen jumaa yi dama fay jullee, wallaahi lazim ku dee yaag sa bàlle ba ma fay jullee lu bari, ajjuma ji rek seen jumaa yi laa jullee. Waaye seeni xutba dañuy maanu, comme lii am par rapport nga xam day gis xutba imaam yu bari bu ñuy xutba duñ maanu, ñu ngay gaaruwaale fële, kuñ bëgg a xas-xas, kuñ bëgg a léebu léebu. Yooyu man de gisuma ko ci seeni, gisaguma ko bopp ci seeni xutba. Ñoom njabootu Baay Laay maanu nañ te seeni xol dara newu ci, ndax dañuy waxtaan ñi nga xamante ni boroomi cër la ñuy Yàlla may ci réew mi, dañuy jël ci seeni bind, jël seeni téere, seeni xasaayit di ci def exemple, di ko jàngale ci seeni jàkk, seeni fi. Waaw, waaye nag dafa am loo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Waaw, gis nga nit nga woote mbooloo topp la, ñëpp topp la, ñëpp mel ni nga bëgg, ñëpp ni nga maanaam nga woote mbooloo ni nga bëgg mbooloo mi yëpp mel ko, mbooloo mi yëpp mel ko, loolu yombut, lu jafe la. Waaw, gis nga wàllu Yàlla yi, nitu Yàlla yi, loolu dañuy am nattu boobu, dañuy am nattu boobu. Loolu nag seytaane da koy def, dañuy am nattu boobu. Waaw, ndax da ngay gis wàllu Yàlla boo xam ne Yàlla da koy nattoo doom, nattoo ko jabar, wàllu Yàlla, Yàlla nattoo ko jabar ju bon wala doom ju bon. Kon kay ki Yàlla di nattoo doom ju bon, jabar ju bon, taalibe yu bon kay taxul ñuy wax. Ah, ginnaaw ab yonant la Yàlla di nattoo jabaram nekk yéefar, bokk ci ñi ko dàq weddi. Ana yonant Yàlla Loot? Yonant Yàlla Loot jabaram moo daan woo góor jigéen yi. Bu noox bu Loot amee gan mooy woo góor jigéen yi. Ba keroog bi leen Seydina Jibril di alak, ay gani malaayika ñëw fa yor jëmmi nit, mu foog ne ay nit lan. Bu dee bëccëg day fëgg, bu dee guddi gi day taal. Loolu mooy signe bi wane, bi mu daan wane góor jigéen ñi ne ak noo xam Loot am na gan. Di googu leen Yàlla alak. Waaw, Yàlla alak leen, yëkkati la féete woon kaw lépp dóor ko ci suuf. Wa ja'alna aliyaha saafilaha fa amtarna alayhim hijaaratan. Ngoog. Waaw, nga xam ni nga jël lu mel ne Noox, di wax doom wanaa dee nooxun ibnahu fi maxzilin yaa bunayya irkab maxana wala takun mahal kaafiriin. Lan la ko doom ji wax? Sa aawi ila jabalin yaxsimuni minal maa'i. Waaw, Qaala laa xaasima al yawm min amrillahi illa man rahima, loolu la ko Noox wax. Fa kaana min al muxraqiina, ba ca foofu mu bokk ci ñi nga ñi Yàlla labal. Waaw, boo jëlee ku mel ne Seydina Muhammad.
Waa kay taalib Sëriñ Moustapha ma ngoog, dama ne lii de moo doon sama lañc, dama nekkoon ci darsu ni ma ne suma paree la. Kon mu ngoog muy li nga wax, wallahi lu wér a wér a wér. Ñoom seen yaakaar dafa tas ci gouvernement bi, ndax dañ jàppoon ne gouvernement bi ñoom gëmuñ tariqa, bu ñëwee danañ taxaw contre tariqa ak nangam nangam, wala duñ def ak ñoom nenn. Ndax comme jamono jooju ñu ngi leen di tuumaal ay salafiste ak yooyu, rawatina ñu gis masalan Sonko daan julli di xabdu Bassirou Diomaye Faye noonu, après ci lañ ñoom ci lañ xalangoo woon nag, jàpp ne masalan ñii ñoom seeni mbokk lañ, loolu lañ jàppoon. Waaw, loolu nag biñ demee ba nga xam ne tey gis nañ ne loolu amut, moo waral lu jóg rek après ñi jóg profité ci di wax ay ñi ngeen ni kii tey ñoo leen doon xeex ak yooyu yëpp, loo yooyu yëpp. Waaye après nag buñ leen xeex, même bu fekkoon ne dañ leen xeex ba pare, léegi ñoom falu nañ, léegi jiite Sénégal yëpp ma ngoog, léegi ndax dañuy continuer ñoom di xeex ak ñoom? Waaw, seen yaakaar dafa tas rek, loolu dong la. Seen ŋawti ŋawti yu bari ji yëpp dañoo num tudd. Waaye li ma gën a yéem ci ñoom rek, ñoom ni ñu ñemee xaste noonu lañ ragalee ku leen xas. Waaw, ni ñu ñaawee làmmiñ noonu lañ ragalee ku wax ci ñoom. Waaye kii kay lim wax dëgg Yàlla, li ñuy miinee, liñ miinee li salafiste moom, kuñ ko tuumaal ku ne jar na jël jaase xeex suba ba ngoon jot, wax dëgg Yàlla.
Waaw kay, imam Mouhamed Gueye, macha allah, macha allah ci jàngat. Xam nga boo xoolee ñoom adiya salafiya, bu ñu bëggee gëmloo état bu Sénégal wala ñu gëmloo sénégalais yi ci ni ñoo fal état bi fi nekk, naxuñu nu naxuñu état bi, seen bopp la ñuy nax. Ndax adiya salafiya matuñu 1% ci population sénégalaise bi, matuñu ci 1%. Kooku naka lay falee état boo xam ne dafa gagné par voix ci defe naa 54 xaw ma 57%, naka la koy gagné? Naka la koy gagné? Kon loolu ay caaxaan la, ay caaxaan la yoo xam ne ñoom ñoo la gën a xam ne loolu ay caaxaan la. Te ñoom seen bopp lii leen arrivé ci Ousmane Sonko moo leen dal ci Diomaye, moo leen dal itam ci mboolem daanaka ñu ne ñoom daal kenn daal boo dee xool xëy na moom la ñu gën a jox bët, te moo di ki nga xam ne wax ju rafet mënu ko mukk jëmale ko ci nitu diine goo xam yaa ngi Sénégal. Maanaam loolu dafa mel ni comme si que dañ ko tere, muy Omar Diagne. Mel moom la ñu mën a am ci kàddu gu ñaaw gu mu yëkkati di ko jëme ci tariqatul muridiya wala tariqatu tijaniya wala beneen yoon wu nekk ci Sénégal. Mel moom ci moom la ñu mën a jaare ba am wax ju ñaaw wala askanele lu ñaaw jëme ko ci turuq yi. Waaye mënuñu ko am ci Ousmane Sonko, mënuñu ko am ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mënuñu koo am itam ci état bi ñi fi nekk tey jullit te l'islam ñor leen te ñu xëppi seeni bët di xool xam lan mooy xew ci àddina bi, rawatina ci monde musulman bi. Ñi nga xam ne jàng nañu diine, xam seen taarix, ñoom ñii xam seen taarix mooy lan, ak itam seen jëf yu ñaaw yi nga xam ni dëkke nañ ko di def ci toj ay bàmmeel ak taal ay réew ak rey ay jullit. Bu ñu demee ba jàng ba xam ni ñii loolu mooy seen méthode, yaakaar naa boo bëggee lu baax doo sa fukki junni xel du xalaat dem ci ñoom naan da ngay wan ginnaaw benn sëriñu diine, benn kilifa diine. Kon li leen nax mooy jàppoon nañ ni bu ñu faloo rek jeex na, état bi dañuy ñëw, waaw lii naa tarixa nangam. Dama ni si Mohamed Gueye, même bu fekkoon ne état bi daf leen a fekk si, taxul ñu mën dara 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 ci turuq yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal. Ndax Sénégal diine ak pas-pas ak tariqa moom la ñu gën a jiital ci état. Boo xoolee politique bi niñ ci mel ci jamono jii depuis daanaka 2019 wala 2014 2016 daanaka lañ ci commencé mel nii ñu ci mel. Mais Sénégal bu njëkk daanaka ñu ci bare bare sax amuñu woon habitude voter, daawuñu voter. Mais li leen Macky Sall wan ci jamono yii mujj, ñu gis itam comparé ko ak li xew ci dans les autres pays, ñu xam ni lii c'est diamétralement opposé te war nañu mën a am li yeneen réew yi am. Looloo waral ñu teg ci seen bakkan. Mais Sénégal naka jëkk ci tariqa la mës a jiital ci lépp, koo wax mu ni man sëñ bi laay déglu. Kon ñoom bu ñu ñëwee bëgg a gëmloo Sénégalais ci ni ñoo fal état bi da leen a war, loolu ay caaxaan la, te ñoom ñoo la gën a xam ni lii ay caaxaan la.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ak siyaare. Ah, bu fekkee lii la wax de, coole jaru koon moom. Kii de li mu wax fii xaayut moom. Li mu wax fii, bu fekkee lii nii la wax, moo jur maanaam yi ma fi dégg yëpp ak man maa ngi ko doog a déglu nii. Bu fekkee lii la, Non, lii moom xaayut, kii lu wax xaayut. Nañ ko laaj baatu salafiste gi ngay wax loo si jublu, moom mën naa am terroriste yeneen gaa yooyu la si jublu sax, waaye yéen nit ñi ñeneen ñi sax ah kii lu wax xaayut de, xam lu ngeen a coow, waaye lii de xaayut moom, li wax nii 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 de xaayut moom.
Man de waxi Biram maa ngi leen di ziar di leen nuyu, waaye man waxi Biram si Biram ji man pour man fi mu jëm, man wala man ni ma déggee la, man pour man jëmul fi ko gaa yi jëmee sax. Man damaa jàppoon ne moom li mu jubloo wax rek, comme moom tiijaan la, ay waajuram tiijaan lañ, ab tiijaan ñoom ñee gëmuñu ak tiijaan, ñee ak lee lañ gëm, si ay waajuram mënut a jur loolu, ndax ñoom ñii ci lii lañ jur, lii lañ yaroo, lii lañ xam, seen famille lii lañ xam. Man damaa jàpp ne noonu la ko doon waxee daal, comme wax xam ñu xamee ni moom ab tiijaan la, mi ngi bokk ci famille nangam, ñoom ay tiijaan lañ, duñ ay salafiste. Man yaakaar naa man pour man côté boobu la doon waxee, waaye jàpp mu ne da doon wax ngir xas leen wala tuutal leen. Man daal man moo tax ñu dégg ko noonu, man jaaxal ma. Ah, loolu laa foog bokk, man naa am kon man ni ma déggee baaxul, waaye man damaa jàpp ne moom da ci daa bëggoon a wax ni moom ab tiijaan la rek, ci famille askan wi, ay famille tiijaan la bokk, moom ñoom duñu ay salafiste. Man damaa yaakaar loolu la bëggoon a wax.
Xam nga comme thème la ñuy wax, moom daf ci am ñoo xam ne affaire ñu ngi ko bëggee yóbbu ci mbirum politique. Bëgg jàppe Birame Souleye Diop comme koo xamante ni warul wax ci mbooloo, te loolu amul. Moo waral mu indi vidéo bi war mu gën a leer, ngeen dégg Birame Souleye Diop lu mu wax bu baax a baax a baax. Par rapport ak ñëw ma ci débat bi sax, mais comme ñaari imam yoon ngeen dugal noonu, ki sant loo noonu ak beneen paa boobu am sikkim bi noonu, ñaari ñooñu comme ni ñuy waxee affaire yi, boo ko déggee da nga yaakaar ne lu graaw la quoi, mais ku seetaan vidéo bi di nga xam ne Birame Souleye Diop li mu wax moom méttiwul. Waaye am na si ñenn ñoo xamante ni dañu bëgg ak jël affaire yóbbu ko si côté politique, bëgg a dal si kaw nguur gi, moo waral leeral yi.
Leneen li ma ci seetlu nag moom mooy ñoom moom ñi ngi wane ni ñoo gën nit ñi, moom ñoo gën ñu dul ñoom. Waaw, ñu ngi wane loolu ndax ñoom ci liñ dëkk moom mooy xaste, xaste ŋàññi ba ci gis nga Omar waa ji ci biir waxam ne gis na ni mu xase, ndax nee na ko ñooñu ngay wax ñoom duñ jur ay salafiste, ñooy jur ñi nangam, ñooy jur ñi nangam, ñooy jur ñi nangam. Dégg ngeen ñoom seen lépp ci xase la tege. Waaye nag ñi ngi wane ni ñoo gën ñëpp, ndax mooy xas biñ jàppee ni lañ leen xas, gis ngeen ñi ñu jóge biñ jàppee ni dañ leen xas, te ñoom ci xas lañ dëkk. Lii nag li muy wane mooy man dama laa gën, moo tax man kenn wóor maa xas, wóoroo maa xas, man nag war am naa sañ-sañu xas la, loolu dong lay tekki. Ñoom ci xas lañ dëkk suba ngoon. Waaw, biñ jàppee ni dañ leen xas, gis ngeen ni ñu def, te ñoom ñi ngi xaste ci lañ dëkk, xaste ci lañ dëkk. Seen mbir yéeme na.